Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane ak Barthélémy Ngom ak techniciens yi ak sa auditeurs yi.
Merci, merci professeur. Socio anthropologie, ñu fàttali ko gars yi rek ci li ngeen di yëngu laata ñuy gën a xuus ci waxtaan wi.
Waaw, boo déggee socio anthropologie, ñaari baat la: sociologie ak anthropologie. Sociologie mooy seet xew-xewu jamono yi ak nit ñi nu ñuy dëkkee, nu ñuy duggee dugg, nu ñuy duggee seen biir, nu ñuy duggalante seen biir, la ñuy dëkkee yooyu. Kooku mooy sociologie. Anthropologie nag mooy nit, mooy science de l'homme, maanaam nit ak nite. Yooyu seen gëstu, lépp luy xeetu gëstu ak xam-xam ci société bi ak ci nit ak nite. Mooy socio anthropologie.
Macha Allah. Jamono yi dañuy xaw a seetlu lu xaw a nduru intolérance ci wàllu nekkandoor gi, ñàkk a xajonte gu métti goo xamante daal degré bi yéeme na. Ndax dafay tekki ni le vivre en commun là bi ñu bëgg ñu ne dafa menacé wu?
Waaw, mën nañ ko gisee noonu. Dafa mel ni dañuy dem ci njeexteelu jamono, ñuy dugg ci beneen jamono. Am na benn gëstukat bu ne ci diggante boobu la monstre yi di génn. Maanaam lépp loo xam ne dafa bon ci société bi, dafay dugg, dafay feeñ. Moment boobu lay feeñ, ba xam ne moment boobu la dafay moment wu incertitude la, loo xam ne affaire yi leerul. Kon nag période, phase bu doy waar la, boo xam ne phase bu sensible la, boo xam ne lépp lu bon daal mën na jël, mën na am doole, mu tas réew mi, mu tas société bi. Léegi tamit mën nañ ko jàngee neneen tamit, changement yoo xam ne technologie moo ko indi, maanaam réseaux sociaux yi, modernisation, industrialisation. Changement yooyu li dafay am benn diig bu nekk ci diggante changement yooyu ak li nit ñi tàmm def ak nu ñuy gisee àddina. Plus maintenant génération yi bees dañuy ñëw, ce qui fait que période de trouble boobule, bu nit ñi àndul nag àndul ak seen sago rek, mun na am société bi tasaaroo. Maanaam lépp loo xam ne dafay dajale société bi pour mu nekk benn. Fondement yooyu, fondation yooyu la dafay nekk ci benn phase d'incertitude boo xam ne nit dina am na ay force wala ay tendance yoo xam ne mën nañ ko tas. Mais en même temps nag, société boo gis rek, loo xam ne tas na ko, mën na ko tas, am na loo xam ne mën na ko tabax. Lépp loo xam ne loxo mën na ko yàq, loxo mën na ko Donc loolu moo tax defe naa mën nañ continuer garder yaakaar.
Loxo mën na ko defaraat. Oui.
Parce que lu gën a bon ci société mooy bu yaakaar demee. Yaakaar taxoo.
Dëgg la.
Dafay naxati taxaw tabaxaat.
Oui, mais am conscience ci que ni yëf yi cate na, dafay baax ci nit ki mu bañ a toog di naagu rek naan woy réew mi dara du fi xew, dara du ñu arrivé, parce que ni nga ko waxee, njeextalu ko époque ak feeñu époque beneen, ndama ngi ci, gàccee ngi ci. Autrement dit, mën na noo jëm fu baax comme mën nañ fay doxee bon.
Kon man loolu dëgg la. Léegi nag lépp dépendre na ci nit ñi seen bopp. Am nañ capacité. Am nañ capacité, Yàlla dooleel na leen yoo xam ne mën nañu génn ci jàmm ak salaam. Mën nañ changer njeexteelu époque bi, mën nañ tabaxaat lu ñu bëgg a tabax. Mën nañu dajalewaat nit ñi, ñu bokk ndey ak baay, parce que sentiment boobu la nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Ñoo bokk ndey. Wolof, suñu xeet, suñu làkk yëpp wax nañ ko, dañu ne kii ñoo bokk benn ndey. Pour wane solidarité bi war a am seen biir. Léegi loolu lu ko lal mooy am na ay valeur, am na ay benn culture sax, même dépassé na valeur sax, benn culture boo xam ne moo ko lal. Culture boobu nag depuis ci maam yi la. Mooy culture dégluwante, mooy culture yëg-yëg, mooy culture may cër mag ñi, mooy culture dimbalante. Yooyu culture yooyu nga xam ne africains yi tabax nañ ko depuis ay junni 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 at. Culture boobu le mën dafay am na ay xalaat, ay valeurs yu am doole yu mu am, yoo xam ne mën nañ ko xëccaat, ñu tëggaat leen ci biir ci société boo xam ne dafay changer tout le temps. Donc loolu baax na. Beneen bi mooy li nga wax léegi ni mooy ci nañu tëggee xel ak xalaat pour nit ñi mën di am xalaat yu positif, wala mën di am xel bu yaatu boo xam ne doo nekk benn borom nopp. Parce que benn borom nopp baaxul. Da ngay mën a déglu côté yi yëpp, mu nga xool wet yooyu yëpp, nga seet naka ngay dajale yooyu yëpp Esprit boobule, da ngay boo xasee booy dugg ci loolu, da ngay dugg ci complexité. Waaw, jamono ji ñu jëm, époque bu ñuy jëm, dafay doon époque bu complexe boo xam ne dafay dem di gën di complexe. Léegi xel yoo xam ne dinañu mën a transcender loolu, dinañu mën a relever les défis de la complexité. Xel yooyu, ni nga leen di tabaxee, da nga leen di tabax ci benn, ñu xel mi yaatu, ñu mun a envisager un problème sous tous les angles. Am esprit critique, mun bañ a yem rek ci benn kaddu, pour mun a seet, mun a vérifier. Maanaam vérification lu am solo la. Xool détails yi. Ñetteel bi, bañ a noonoo. Par exemple nga ne lii man maa nekk ci dëgg, kële moo nekk ci tooñ. Naka la ñuy boole ñaar ñi pour ku nekk seet lan moo nekk, lan mooy dëgg ci li ma wax, wala lan mooy erreur tamit ci li mu wax. Parce que mën nga wax dara mu nekk erreur, comme ci beneen phrase bi nekk dëgg. Donc esprit sec boobu, esprit de discernement boobu, nga xam ne di nga ràññee, xàmmee yooyu. Esprit boobu xaw na tumuranke tuuti.
Maintenant, professeur, yaa ngi naan tabax tabax, mais tabaxkat bi ci boppam, bu fekkee ni moom ci boppam nan ko tabaxee baaxul, autrement dit njiit yi ci bépp fànn, politique, culturel et cetera, ñi war a tabax, nu war a mel ak fu nu war a tàmbalee tabax yi?
Waaw, loolu dëgg la. Léegi nag tàmbalee tabax boobu le, man gisuma ko ci njiit yi, ci société bi laa ko gis. Parce que njiit yi, ci société bi lañu bokk balaa ñuy dem, balaa ñuy doon njiit. Donc am na lenn fe lenn luy sooxee ci société bi. Loolu di sooxee ci société bi, nga xam ne ci biir kër yi lañ ko war a lañ koy tabaxee. Tabax boobu, tabax de base boobu le, buñ ko ratee, dafay topp nit ki ba mu doon kilifa, mu nekk borom kër, nekk njiit wala neneen, daf koy topp. Donc base bi mooy loolu. Parce que c'est vrai que njiit bi, nguur gi mën na yàq nit, ah, am na gëstukat yu wax loolu, waaye dina fekk nit ki yàqu na ba pare. Souvent dafay fekk yàqu na ba pare, mu su demee ba yore nguur gi, mu gën a yàqu. Donc loolu esprit loolu nga xam ne mi ngi commencé tumuranke, mooy yar. Parce que dañu ne yar concept boo xam ne boo demee ba yor ko, ba nga approprié wu concept boobu, mën nga adapté wu à toutes les situations. Adapté wu à une situation mooy di nga dem benn situation boo xam ne nga gis lu la naqari, nga muñ ko. Wala nga ñu wax la dara, kàddu boo xam ne neexu la, nga noppi ko. Nga déglu ko.
Wan baat.
Di nga war na baat, waaw, mu ngo après donc nga ci attitude yooyu ngay tax ki nga amel affaire wala ki nga joteel, kooku rus, mu am ci tuuti gàcc. Donc condition boobule, yar boobule nga xam ne dañuy éduquer nit ki, jox ko benn culture, jox ko ay principe, jox ko ay valeur. Loolu su demee ba law ba am doole ci biir société bi, njiit yi, ils sont obligés, foog ñu ànd ak loolu, sinon bu ñu àndal ak loolu dañuy daan.
Très bien. Léegi yar boobu laa bëgg ñu insister ci, professeur, c'est-à-dire que comme parents yi yaratuñu ñoom, ñu ci bari ci ñoom. Wax dëgg Yàlla, am na ci ñu ci bari ñoo xam ne dañoo dégager seen responsabilité. Ailleurs, ci réew occidentaux yeeg yooyu, da ngay seetlu ne ñoom, de toutes les façons, boo yarul sa kër, ñoom danañ, état bi dina yar, mbedd bi dina la yaree noo xam ni ñëpp danañ tënku ci ay tëralin. Fii nag, bu fekkee ni kër yi yarul, mbedd mi yarul, ça y a problème.
Y a problème, parce que de toute façon sax, soo gisee réew yi am doole yu baax, yu mel ni États-Unis, wala yu mel ni Japon, wala yu mel ni pays nordique yi, wala ay dëkk bu mel ni pays bu mel ni Islande, nga xam ne soo xoolee indice de développement humain, daanaka ñoo gën a am développement humain que même États-Unis sax, ñoo leen raw. Ñoo leen rawoon en tout cas at yu mujj yi, xaw ma statistiques yu bees yi. Waaye ay dëkk yu am, yu def ay jéego yu mag la ci développement. Mais boo demee ci seen kër yi, di nga gis ne ñi am alal dëgg dañuy yar seen doom yi de. Dañuy yar seen doom yi de. Dañuy yar seen doom yi, dañuy am discipline ci biir kër gi, dañuy am ay règles yu ñuy édicté. Par exemple, à partir de telle heure kenn du fi taal tel portable. Ak lii ak lii. Baay ji, yaay ji ak baay ji dinañ wax xale yi dëggal leen. Donc loolu du ñun rek. C'est universel. Société bu mu bëgg a développer, unité yu gën a ndaw dañ ci war a insister. Léegi loolu benn fànn la. Beneen fànn bi, état ak institution ak société bi am na lu ñu war a def. Loolu d'accord naa ci yow. Waaye doole bi pousse état bi pour mu wax loolu, pour mu defee noonu, ci société bi ak ci communauté yi la ñuy def. Parce que état yi ñoom seen intérêt rek la ñuy gis, te souvent seen intérêt à court terme la ñuy gis. Il faut mu am benn mouvement intellectuel boo xam ne xalaat, gëstu, bind, wax, médias yi am ci rôle bu baax, Ce qui fait que loolu ñooñu nekk ci jiite état bi dinañ am, dinañ sensible sur ça, parce que il faut que ñu méngoog la société bi bëgg, sinon dañuy daanu. Donc léegi am na, waaye pour dëgg li nga wax, loolu yi war a am ci kër yi ak ci culture bi ak gëstukat yi, xalaatkat yi, médias yi, ñëpp waxtaan ci, seet naka la ñuy tëggaatee nit kooku, c'est parce que loolu mooy anthropologie, naka la ñuy tëggaatee nit, nite, naka la ñu koy tëggaatee ci contexte bi nga xam ne nouvelle technologie yi, wat réseaux sociaux yi, ñi ngi dindi attention focal, foog nga attentionné wu ci dara, nga téye sa attention ci dara, nga yëg koo xam ne mi ngi sa wet, di nga sëgg sa portable, nit ki di dee sax doo ko gis. Di loolu lépp naka lañ koy defa teggaate. Am na rôle bu su famille bi war a def, am na rôle bu communauté bi war a def. Te boo sukkandikoo ci li fi maam bàyyi woon, man yow doo yar sa doom kese. Soo rombee nga gis sa doomu voisin wala benn xale boo xam ne xamuloo ko sax, nga gis ko muy def naka suñu dul noonu, da nga koy corriger. Te bu ñibbee
Allo.
Sa baay di wax na dëgg. Donc communauté delluwaat ci tabaxaat noo xam ne communauté bi dina gën a participer éducation xale yi ak jeunes yi. Loolu c'est important. Maintenant si biir école bi war nañ xool aussi curricula yi. Ah, naka la ñuy éducation primaire, secondaire ba université, naka lañ ci dugalee kii culture boobule, naka lañ ciy dugal les questions de citoyenneté, les questions d'éthique, surtout éthique, nga xam ne parce que ñu ngi ci benn société, benn développement boo xam ne éthique dafay tumuranke. Naka lañ ci dugalee, parce que boo ne éthique rek sóoraale nga ay concept yu mel ni sutura, ay concept yu mel ni kersa, ay Yóbbaale nga ay concept yooyu yëpp, naka lañ koy mun tabaxaate ci biir éducation scolaire, aussi bien du primaire à l'université.
Jikko yëpp yu baax yëpp, jikko yu baax yëpp. Mais dafay fekk le matériel dandu. Xam nga, boo gisee maam ya mënoon lenn li booba, doylu amoon na, n'est-ce pas, gore amoon na, et cetera. Léegi am-am bi dañ ko yóbbu foo xamante ni ba ci njàngale mi ngay wax ni, waxuma ni enseignants yi ñoo am dëgg wala état moo leen tooñ ak nangam, mais en tout cas ce que ñun lu ñuy constaté, débat bi bu fekkee ni waxi xaalis ak matériel moo ci ëpp, jikko yi day dandu. C'est la triste réalité.
Dëgg la. Waaw, comme enseignant nga, enseignant la, ñu ñëpp enseignant nañu bañ nañu bañ a
Xaw ma nag état du fay bor, état du fay bor, du moom fay ko bor bu bon la wala yéen a bëgg xaalis. Mais professeur daal, fu xaalis fësee, jàppal ni jikko dina dandu.
Waaw, mais mën nañu wax ne syndicat yi dañuy def seen liggéey.
Non, non.
Waaye société bi, enseignants yeeg corps sociaux yëpp mun yemuñu, mënuñu yem ci syndicat. Syndicat am na seen responsabilité. Mun nañ leen ko comprendre, waaye am na ñoo am na yeneen instance, yeneen structure wala yeneen individualité yoo xam ne dinañ tenir beneen discours. Léegi nag boole discours yooyu yëpp pour li bon kay mooy nga jàpp ci benn rek.
Loolu laa bëggoon wax. Xam nga, loo gis rek rax ko, njar ko dafa baax, savant dosage.
Voilà.
Waaw, c'est-à-dire bu sa sañ-sañ xeex jotee nga xeex ko, waaye bu laajee aussi nga wàcc ci terrain bi ba xar ci sa tànk tubéy pour curricula yi changer, bu ko jaree pour valeur, pour jikko yi, et cetera, nga def ko aussi.
Nga def ko. Loolu moo tax sax recherche daanaka daal état bi def na lu bëri ci recherche. Waaye ñu gën a dooleel recherche, parce que recherche boobu moom la ñuy soppali dugal ko ci curricula yi. Recherche, réew bu gën a développé recherche, moom la curricula bi di gën a changer tout le temps, parce que loolu nga découvrir sur le plan de la recherche, moom ngay segg, moom ngay sotti, nga sotti ko ci curricula yi ci ay formes yoo xam ne mun nañ leen vulgariser. Donc recherche yooyu la, surtout recherche en sciences sociales, xaw na tumuranke tuuti. Parce que recherche yooyu ñooy tax ñu egg ñu gis ne naka la concept yooyu, naka la yërmande. Nga xam ne yërmande pour nga natt ko dafay jafe. Parce que du loo xam ne da nga koy daj nii di ko natt comme ni ngay nattee économie wala na ngay nattee yenn indicateur de développement yi. Donc loolu yu mel noonu, ay bégte, nga xam ne xol yi dañuy kontaan, duñu nekk di mer tout le temps. Yooyu yëpp société baa ngay egg ci société bi yu gën a avancé, yu gën a développé sur le plan industriel.
Dëgg la.
Ñi ngi dem beneen yooyu concept yooyu, il faut que ñu delloowaat leen ci biir naka la ñuy tabaxee seen Donc loolu ñun lu ñuy nekk di mépriser, di xeeb nii, wala di daw ni, Réew yu am doole yi ñu développé, yoo xam ne dem na, ñi ngi dellu si waat ci loolu, te ñi ngi ñëw di jàng suñu concept yi ñu développé en Afrique, di ko appliquer seen dëkk.
Dëgg la.
Ñun ñuy sore, ñun ñuy sore.
Ca mu nekk, mu newoon gàññi fii ci ñun. Newoon
Te mu newoon gàññi, mi ngi fi ba tey.
Malheureusement.
Mi ngi fi ba tey.
Waaw, c'est important li ngay wax nii, parce que boo gisee, ñu baal ma waxin bi rek, parce que aussi waaw, nen moom boo ko gisee da nga naan nen a ngi, mais boo gisee xol yi di gën a bon, ki ñaan di gën a fës, et cetera. Waaw, nit ñi kenn nangutul sa morom am li waa ji waxoon rek, doo dem du ma dem, parce que effectivement li nga wax moo ci ne quoi. Xam nga ñàkk, d'ailleurs loolu nag mooy aspect négatif yu pauvreté yi aussi.
Waaw. Gis nga loolu sax da ngay gis wolof bu la nee baadoolo. Baadoolo du ku ñàkk xaalis. Baadoolo du ci am am, ci jikko la. Mun nga nekk milliardaire, nga am xol ak comportement wu baadoolo. Baadoolo mooy li ma am.
Doo nekk garmi quoi.
Li ma am man kenn maa koy lekk. Te man su ma gisee keneen di lekk, ma dóor ko conc.
Wala bu ñu tegee ndab li nga ne ko fuuf, bàyyi ñeneen ñi.
Ndax li nga am comportement yi mel noonu. Loolu la ñuy seet, capacité de retenir, capacité de sacrifice.
Dëgg la.
Sacerdoce boobule. Loolu moo lay jox noblesse.
Dëgg la.
Mooy li nga wax léegi nii rek ci garab. Loolu moo lay jox machine nan ngay ne man dinaa jël loo xam ne sama, loo xam ne ci bànneex la. Ma renoncé ci sama bànneex, ma ndax ma dimbale kenn ko ku néew doole.
Voilà, di bokk ak ñeneen ñi, maanaam.
Lan laa bokk ak ñeneen Mu ngoog, lan laa ci
ñamal ñeneen ñi. Kon ku mel noonu du nekk un lâche, parce que xam nga un lâche mooy def yenn accusation yi, ñëw ci internet bi, fekk koo xamante ni dafa am njabootam, am ay doomam, nga tuumaal ko loo xam day topp njaboot gi.
Di nga rus yenn yi, di nga rus yenn yi.
Di nga rus yenn yi.
Di nga sib yenn yi. Sa yaram sax dafay daw it, di nga am sa yaram day daw. Bu fekkee da nga nar a def yenn yi sax quoi, da ngay am gàcce boo xam ne yow yaa ko def. Parce que am na benn woy bu ma doon dégg bu ma nekkee xale. Ñuy ne teral nga buur, teral nga baadoolo. Après bu ne teral nga say maas. Après mu ne teral nga say xarit ak yooyu. Après mu ne teral nga say noon. Noon bi si boppam da koy teral. Di c'est-à-dire dignité bi ngay jox noble noon bi, sa noon koo xam ne yéen a ngi xëccoo, koo xam ne d'accordu leen. Waaye may nga ko teraanga.
Dëgg la, am na solo.
Léegi nag lu valeur boobule moo tabax les lois de guerre, mooy tabax procès Nuremberg, mooy tabax lii ak lii yëpp. C'est-à-dire que pays avancé yi ñu ngi jëlaat concept yooyu, ñu ngi jël concept yoo xam ne réeroon na wala mosuñu ko am. Ñu koy jël di ko di gisaat neneen li kii ni gisaat neneen nité. Ñooy tabax nité.
Oui. En tout cas ñun war nañoo gaawantu de, parce que ñun ñooy avenir u monde bi ci wàllu Wàllu pétrole, gaz.
Ñun ñooy avenir monde bi. Buñ
Bu fekkee ni defaruñu suñu xel yi lu may di jaay doole, maanaam violence bi, deret juy tuuru, saagante, alors que nit ñaa ngi namm seen xel yi, parce que mook paakaayam rek, nit ñi ku la gën a namm am xelam, mais day ñëw naxati la rek, wëraat la ndomba nañ ko defee woon ay jamono avant les indépendances.
Noonu sax dëgg la, parce que da ngay xool réew yi am pétrole ak gaz, ressources naturelles yu bëri ci Afrique fii sax, soxla nga dem fu sore. Du ñu am jàmm. Parce que ñooñu di contrôler gaz bi ak pétrole bi au niveau mondial, wala ak yenn ressources yi, wala yenn position géostratégique yi, su ñu si bëri, du ñëpp de, waaye ñu si bëri, li leen may li seen intérêt mooy nit ñi bañ a mu bañ a am jàmm foofu ñuy exploiter ressources yi. Léegi nag naka lañ koy def?
Entre parenthèses, le pape l'a dénoncé en RDC démb.
Ah voilà, il l'a dénoncé parce que waaw, effectivement gis na ko.
Xam ne exploitation bu nga am vraiment.
Waaw.
Allez-y.
Waaw, léegi nag boo de loolu tax lu tax pape bi wala kilifa diine yi, bu l'islam ak christianité ak yooyu diine yëpp, parce que dañuy xam ne lan mooy tax doomu aadama jege Yàlla. Mooy sens de l'équité, de la justice, de l'équité, séddale am yi, waxante dëgg, wax dëgg, waa pas waxante dëgg, mais seet wut dëgg, tasaare dëgg. Waa gis yu mel noonu. Dallu dal.
Dal surtout, surtout.
Dal, am paix.
Sago.
Paix, jàmm. Jàmm. Donc léegi jàmm bi, ça devient une condition de développement. Jàmm condition wu développement la. Du da ngay développer ba pare nga am jàmm, déedéet.
Dëgg la.
Du da ngay soo pauvre nga ne damay riche ba pare am jàmm, déedéet. Pauvreté bu jëkk ci pauvreté mooy ñàkk jàmm. Parce que boo ñàkkee jàmm, loo am alal, loo am lekk, wala nga am foo fanaan ak nelaw yooyu, loolu dootul la saf dara.
Dëgg la.
Wa parce que amuloo jàmm. Jàmm mooy condition. Amuloo dal, doo il faut nga tal nga doo tal leneen soo fekkee amuloo jàmm. Donc société yi dañu war a xeex pour tabax jàmm. Parce que jàmm jooju jógu rek sotti. Jàmm dañ koy tabax di ko suuxat. Léegi Loolu boo demee ba jàpp loolu, di nga gis ne ci jàmm jooju la xeetu xam-xam yi mun développé wu. Réew mu am boo xam ne amul jàmm, gëstukat yi yëpp dañuy daw. Jàngalekat yi dañuy daw. Système bi dafay effondré wu. Solidarité bi am ci diggante nit ñi dafay développé, dafay daanu.
Kenn dootul tar sa morom.
Dégluwante bi de, kenn du, waxuma kenn du tar sa morom sax, waaye dañuy noonoo. Ñàkk confiance bi. Loolu mooy tax réew yi di dellu ginnaaw. Te réew mun na dem ba nga xam ne atteindre na benn niveau ba ñëpp am yaakaar ci réew mi. Nga gis mu ne bërëb daanu dellu ginnaaw. Parce que nit ñi réglé wu ñu naka la ñuy jëflante seen biir ci jàmm. Mën naa bañ a ànd ak yow ci kaddu. Waaye jàmm ji nekk suñu Li ñu bokk ñu bañ ko xotti.
Li ñu bokk ñun ñëpp, ñu bañ koo xotti. Xel sax nanguwul loolu.
Loolu xel nanguwu ko. Loolu nag ci noonu la ñu war a éduquer xale yi. Mag ñi war nañ continuer di toog ak xale yi, di expliquer, di waxtaan ak ñoom. Ne leen waa d'accord, daanaka am ngeen ay bëgg-bëgg yu bees yoo xam ne du seen jamono. Mais nañ ko def ci waxtaan, nañ ko def ci ay compromis. Nañ ko def ci ay réformes yoo xam ne mën nañ ko def. Par exemple, suñu système de santé doxul, naka lañ koy réformer? Nga ne suñu système de justice doxul, naka lañ koy réformer? Naka lañ ciy changer li, naka lañ def ni, naka la ñuy utiliser jumtukaay boobule? Parce que doo ne am na loo xam ne am kii am na lu ñuul ci soow mi. Nga ne damay këpp soow mi yëpp. Déedéet, xëy na da ngay sëpp lu ñuul rek nga bari, après nga naan sa soow. Wala leneen ak leneen. Donc ce qui fait que nañu seet.
Maanaam ñëpp di contribuer. C'est-à-dire ku ne da koy def sa yëfi bopp, waaye mu fekkit ki yor lépp nag boole ci ñëpp.
Waaw, ki yor lépp boole ci ñëpp, te kooku yoree lépp, même bu ci boolewul ñëpp, naka lay fexe ba man sama fa ma nekk ma fexe ba moom mu déglu ma pour boole ci ñëpp.
Voilà, am na solo.
Kon comme ça ñu éviter contradiction yoo xam ne mën nañ dégénérer ba egg ci ay situation yoo xam ne.
Macha Allah. Dëgg la.
Fépp fu ma ko gis, am na ay situation yoo xam ne gis naa ko il y a 15, 20 ans de cela. Yàlla may na ma ma demoon ci dëkk yu bëri yu dox xam dañ xam ay guerre. Mais départ bi loolu laa leen wax, may leen lii jaru ko, li ngeen di xeex jaru ko. Soo leen muñee di ngeen ko mën a changé. Di nga gis ay régime yoo xam ne changé nañ au bout de 20 ans, 25 ans.
Dëgg la.
Ou 27 ans. Mandela ngi fi, Abdoulaye Wade ngi fi ak yooyu. Loolu yëpp ci biir muñ. Muñ bokk na ci naka la ñuy tabaxee réew.
Dëgg la.
Du acte de lâcheté. Acte de courage la. Mooy Gandhi, mooy Martin Luther King, ñooñu ñëpp. Boo duggee ci seen gëstu ak seen xalaat, di nga gis ne amul ku leen ëpp fit. Waaye nag bëgguñu violence.
léegi Massa ñun ñi nga xam ne dañoo gëm suñu borom ci xam nga. Xam nga muñ màndargay aji gëm la.
Mu go ah mooy
Boo ne bu dee li waa ji wax dëgg la ci moom, ndax yaa nit dina ni jullit laa ca du dara.
Mu ngoog mun exactement loolu, parce que gis nga boo toppee yoon, boo toppee gëm Yàlla ak nga topp science sociale, am na fu ñu daje. Cheikh Anta daan na ma ko wax. Mu ne ma ku la wax ne kii l'islam wala christianisme religion dafa juyoo ak science, soit xamul science wala xamul religion.
Wala xamul diine, dëgg la.
Wala xamul diine.
Dëgg la.
Boo ci topp rek dina daje.
Yàlla musal ci ignorance. En tout cas professeur, ñu ngi lay gërëm vraiment, bëgg nañu ñang, jërëjëfati.
Jërëjëf jërëjëf.
Merci. Bu nekkoon ak ñun mbokk yi professeur Cheikh Ibrahima Niang, socio anthropologue, ci waxtaan week RFM. Ñu koy gërëm di ko sant ak yéen ñi doon teewlu wecci konte bi, di gërëm Abdou Thiam mi newoon ci technique bi, Yacine Pouye ci digital gi, Barthélémy Ngom ci réalisation bi. Bu leen tàqaliko ak programme bu RFM, ndax ci kanam tuuti xalaas, ensuite ni nu ko waxee rek lu xew ca tribunal ba ci procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, ñu yeggaleen ko. Jërë ngeen jëf, ñu yendu ak jàmm.
Ndax ëllëg dafay ñëw,